Kenn ñaanu ko. Ah, ñun Sénégal ñëpp, nous sommes des Reug Reug, ah. Comme ni ñu nekkee des Bombardier, bu Bombardier di bëre wala des Blindé. Su parce que ñooñu raaya Sénégal la ñu yor, drapeau Sénégal. Ñun ñëpp si combat boobu kon Malikin boobu Reug Reug la ñuy ñaanal mu confirmer nekk roi des, ñaanal ko nag dara bañ ko jot si combat bi, dara bañ ko jot ba le premier janvier, dara sax bañ ko jot moom ak yenn mbër yëpp. Waaye nag sport sport la. MMA bi muy dem 45 jours kese kese la ciy teg bëre du ay frappe. Est-ce que loolu tey kenn ñaan ko Yàlla, waaye bu ndog ndog amoon tey, bu ndog ndog amoon tey si kii mu dem faxasu wala am lu mu kii, est-ce que gàllankoor mooy li ñu naan léegi MMA bi ak frappe bi, est-ce que jotul ñu mën koo xool parce que wóorul kat?
Waaw, mais Aw nit moom looy dugg rek dañ ciy am yaqin ak njortu gu rafet.
am na ay risque.
Comprendre nga? Dogal nag moom si loxo Yàlla suñu borom la nekk. Dogal dogal la rek. Kenn mënu si dara. Comprendre nga? Mais tey rek bëre na MMA, ñëw bëre combat. Bëre na combat dem bëre ji MMA.
Bëri na li mu ko def.
Xam nga, bëri na lu mu ko def. Xanaa rek ñu àndandoo rek ñaanal ko Yàlla. Dara bañ kaa jot. Comprendre nga? Mu bëre contrat yi nekk si kawam, après daal ñu xooli leneen.
Ñu xool leneen. Sa mbër mi Blindé dafa daa yoroon nga ko wala yaakaar ba léegi? Waaw, bëri na fi ñibbi si samedi bi muy bëreek korom combat mujj bi, samedi la ñibbi si, xëy lendemain di dem bëre ji li ay frappe. Mu mel ni loolu tamit mooy li mu wax ni tey bu Yàlla dogaloon kenn ñaan ko, mais nag xam nga booy sport sport la. Mu am fa tey dara dara lu ko gàllankoor, est-ce que mënul yàqu? Est-ce que maanaam amul risque diggante MMA bi kii mi ñu bu jegentoo noonu, est-ce que amul am risque, Alaaji Sowru?
D'abord ñu ñaanal Reug Reug rek fi mu jëm, parce que defe naa demalul Caaroy.
Waaw.
D'abord dañuy nekk ci ginnaawam ñun Sénégal yëpp di ko ñaanal vers la victoire, parce que mooy suñu warugar. Bu ma saa demit wax dëgg Yàlla noonu la ñuy def di ko ñaanal. Ak bépp Sénégalais buy xeex foofu dañuy nekk sa ginnaaw. Bon, am na risque moom vraiment, ku leen amul risque moom day wax lu ko neex. Mais Blindé boobu bi mu koy def dafa def benn erreur bu mu am.
Dafa defoon benn
erreur. Parce que bi ñëwee CNG bi ñu waram dama ko wax, dama ni ko man du ma ànd kenn ci lu dëgg. Parce que dafa am benn contrat bu mu amoon avant muy dem. Man ma war a régulariser. Léegi pour bañ a wàcc taxi yi, ma ni waa ji jotaguma licence bi. Comme combat am des na ñëwagul.
Waaw.
Ma ne ko jotaguma licence bi, boobu renouvelé na ba ma jot licence bi mi ngi man.
Waaw.
Mais maa ko def exprès parce que boobu am na combat bu mu wax bu mu war a bëree, xaw ma Cameroun, xaw ma fu, je ne sais pas.
Waaw, kii Afrique du Sud.
Voilà.
Afrique du Sud.
Bon, léegi ci biir mu amaat beneen contrat France.
Waaw.
Bi mu bëree ba pare.
Waaw.
Man avant loolu ci laa woo promoteur ni ko sama bër pare na, ma jël mu régulariser combat bi.
Ok.
Mu bëgg ma gëm ni ma dem avant bi laa la wax, man ko non, ba léegi nga ma waxoon boobu bi nga ma wax nii bi ma yëgoon man. Booba régulariser sama combat.
Ouais.
Mais bii moom lu la ci fekk nga jël, parce que man du ma wàcc règlement.
Loolu tam xam-xam la, ah, si sa côté, waaw.
Waaw, si mooy li ma la wax ba léegi rek, xam nga gars yi ñu bari dañuy wax duñ gëstu lu bare bare. Moom bi ñu ñëwee ba ci règlement discipline bi ñu woo ñu toog bi ma ko waxee xam, parce que man abu man foo man toog du ma nit ci lu dëgg. Kenn jërlu ma ko. Man dëgg man même man su ma juumee man naa juum nag. Su ma juumee mën naa ni ah man de lii def na mën naa juum. Ñu ko ne suñu ànd. Parce que jàpp naa loolu suñu ànd gën a dëgër, mais du ma fen nit. Du ma wax ni lu ma gëmut, du kenn du tax ma fen kenn, du ma ko def, xalaatuma ko. Bi ñu wootee wax loola aussi ba nga xëy def naa la ma war def ba pare. Bi ñu waree jël ay dogal ci moom itam ma defaat sama rôle. Ma jaar ci ginnaaw xam ne sama bët effectivement moom moo tooñ, waaye nag tooñ jéggalu am na. Ma dox ci may tànk ya ma ci war a dox parce que mooy sama warugar, mais naa am na moom ci dëgg ba pare. Waaw, mais ay en tout cas am nay risque, moo tax même règlement da koy aaye. Même règlement daf koy aaye.
Waaw.
Parce que maa ngi dégg sax ki gars yi naan même fédération bu ñëwoon tey dañu wax ni kuy def MMA du too mën a def kii, dañuy wax ne la benn licence nga mën a am.
Waaw.
Soit nga dem ci MMA bàyyi lamb wala nga bàyyi li.
Waaw.
Ah, loolu yëpp nag nañ xoolaat rek, nañ xool daal nu mu gën a rafet rek.
Waa fédération bu ñu wax loolu waaye.
Ah, bu ñu wax loolu.
Non, nit ñee koy wax sax.
Nañu bàyyi gars yi.
Xam nga Cheikh li ñuy wax, xam nga problème mooy ñi ci wax ñaar ñi ci ëpp mooy li ma wax ba léegi rek, dafay am ñoo xam ne ñoom la ñuy wax dara concerné wu leen, mais doo xam lu ñu maanaam daal vraiment daal.
Kalaasu Baye Ndiaye gi kese ñoo sooke lool.
Ah, en tout cas day doy na waar, mais nag man jàpp na man bokk naa si ñu jàpp ne parce que tamit ay Reug Reug peut-être ay niveau mondial, mais Sawru Cheikh kii bëre ji ay 3 millions, 2 millions, 3, 4, bàyyi fi 60 millions, 65, 70 millions. Nga war a mettre en péril sa combat 65, 70 millions si un combat de 2 ou 3 millions, loolu tamit war nañ ko xoolaat. Waaw, def naa tamit même bu dul tamit ñu ne la choisir de façon catégorique, mais vraiment ñu teg ko ci yoon daal.
Xam nga gars yi benn affaire lañ xamul.
Waaw.
Gis nga maanaam MMA bi, gars yi peut-être dafa am ñoo xam ne waa làmb dañoo xaw a égoïste rek. Mais MMA pour man tey bu ma ko waxee nag peut-être ñu ne position moom ba moo tax wala dara.
Oui.
Comprendre nga? Mais pour man dafa yokk làmb mais wàññiwu ko.
Wàññiwu ko ci naka?
Parce que xam nga lu tax? Question de visibilité.
Oui.
MMA partout la. Te làmb nag, bu ñu waxantee dëgg, Sénégal la ak quelques pays.
Ah non, Bu ñu xoolee, dogguma la, mais Reug Reug quand même, bi mu nekkee champion du monde, da nga naan sportif Sénégal yëpp daanaka bu sportif bon làmb en tout cas moo ci gënoon a siiw.
Dëgg.
Moo ci moom lañ gënoon a xam. Parce que bu demee ba ay Lionel Messi di def ay message bi ngeen di dem Côte d'Ivoire, dégg naa hôtel yi da leen doon xëccoo.
Billaay.
Hôtel bu nekk bëgg ne champion du monde moo dal si man. Donc loolu quand même loolu moom envergure loolu bokkul ci wàllu visibilité kay mag aura international.
Si.
Y a pas photo quand même ah.
Voilà, kon nag tey jii nii, tey loolu pour man intérêt làmb la. Xanaa kay lenn mu doon loo xam ne lu ñuy revoir la rek.
Voilà, ñu gën ko organiser.
mooy Ñu gën ko organiser.
Voilà.
Comprendre nga? Ba tey dinañ mun a canaliser mbër mi. Bu amee combat, ñëw fii mun a respecter combat am. toog benn 5 mois xam nga mu am diire distance boo xam ne.
Voilà, mu am diir, benn deux, trois Voilà.
Parce que tey mbër am na niveau booy toll. Mënatoo bëre fii ñaari combat.
Déedéet.
Comprendre nga? Reug mënatul bëre Sénégal ñaari combat, mënatul bëre fële ñaari combat.
Ñaari combat frappe.
Mënu ko am.
Ah, pourtant Modou Lo am na fi ñaari combat ah.
Non, mais xam nga loolu.
Siteu, su ma juumul, am na fi ñaari combat.
Non.
Ah, métti na moom.
Attends, attends, Abou, loolu.
Préparation yi.
Si, xam nga li ma leen expliqué. Tey mbër. Dama ne mbër am na niveau booy xam ne boo fa tollee, mënatoo bëre ñaari combat. Reug mënatul bëre ñaari combat Sénégal.
Ah.
Si, mënatul bëre ñaari combat Sénégal.
Lu tax ngeen di waajal kon fin de saison Franc? Ah yow gars yi, bu ñu tuur lëndëm, waaye nga naan mënul bëre ñaari. Xam nga Cheikh, yow seen yi ngeen di def, ngeen di waay, yéen a ngi Franc, yéen le premier janvier ngeen di bëre, Franc bëre avril, seen xel a ngi ci Franc, seen xel a ngi ci Au mois de juillet.
Franc, Franc. Franc kay nañ ko ñaanal jàmm rek. Franc ñun suñu yoon newul si moom.
Ngeen dem ah.
Xanaa lenn bàyyi nañu may avance Ama Baldé bi.
Ama, waaw, non. Ama Non, Ama mën nañ ko courager, ñu ngi xalaat loolu, courager affaire yi, bàyyi wax Courager affaire yi, peut-être jox Ama Siteu, Reug Reug ñu wutal ko adversaire.
Loolu la dégg ne. Kan moo koy couragé? Ko xalaat loolu?
Nangam, ah, bàyyi wax na ko keroog fee. Nee na bi ñuy def face to face bi bu mujj bi ñuy solal Siteu couronne bi, nee na bu Ama le 4.
Fa la waxee? Bàyyi c'est que xamul problème am, moom du fekkee jàmm, du wax jàmm. Ñëw na nag fo ba jël meilleur promoteur ne daa daw France.
Loolu nekk na loo xam ne am na, mais nag bu ñu ñëwee ci combat bi, balaa ñuy génn ci Reug Reug ak Boy Niang, Reug Reug bëri na ku ne du ay frappe, mais est-ce que Boy Niang ak adversaire yi Reug Reug doon am benn la wala du benn?
Non, du benn de.
Du benn ah?
Non, du benn.
Ah, Boy Niang moo gën a nekk au dessus wala?
Non, xam nga nit moom, adversaire, soit da ngay am sa adversaire li nga mën, moom muy ñëw di andi lool. Soit nga am sa adversaire li nga tële, mu andil la loolu. Comprendre nga? Ñaari adversaires yi rek ñoo am. Da am adversaire boo xam ne bëreem da lay jubu. Loo andi rek, maanaam tey moom lu mu la andil rek da lay sonal. Am adversaire yoo xam ne moom tey yow li nga bëgg, ñoom lañ loolu lañ lay ñëw retrait sur le plat.
Waaw, si benn ci le plat la lañ lay may.
Non, waxuma loolu.
Waaw, acca, waxaatal ma dégg ko.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais daal li si am solo mooy ñun daal ñu ngi nekk si li ñu war a nekk.
Boy Niang ban genre adversaire la ci nga cité nii yëpp?
Boy Niang adversaire la rek comme adversaire.
Da lay may kii wala da lay.
Xam nga ñoom moom dañoo neexul tënk quoi. Waaw, da ngay leen di séntu fii, ñu fël fële.
Ñu fël fële.
Waaw, mais daal ñun daal ñu ngi leen di xaar ak pied ferme rek.
Ak pied ferme. Yéen a ngi bëre ak mbër mu am intelligence en mouvement, mbër mu mën a xeex te xam ni muy xeex te buy dóor da lay xool.
Waaw, mais nag mën na xeex.
ñàkkul doole, ñàkkul doole, Mën na bëre.
Mën na xeex nag. Mën na xeex, mais buñ fàtte ne benn loxo lay xeexee.
Ah, benn loxo lay xeexee. Non, ah, léeg-léeg du def appel gauche balaa muy dóor droite.
Non, mais Boy Niang, xam nga maanaam abu, maanaam dafa am ñoo xam ne ay xeexkat lañ, am ñoo xam ne ay téyekat lañ.
Da day téye.
Waaw.
Bañ nga egsi si ñoom.
Maanaam Voilà, comprendre nga, tey dafa am mbër yoo xam ne tey mënuñu combat rapproché. Liñ mën mooy Combat à distance.
Il faut distance.
Parce que doo leen Doo leen jàpp ñu jàpp la.
Léegi il faut ñu lay tenir à distance.
Xam nga li ma leen expliqué?
Waaw.
Wala tey dañuy bëgg yow ñoom balaa nga leen a jàpp, ñoom ñu jàpp. Pour mën la sonal quoi.
Bëgguñu ku leen ñuuxu.
Voilà, du ñu bëgg ku leen ñuuxu. Tey am ñoo xam ne réel dañuy ñëw jox la bakkan bi, rey nga ñu rey la wala nga rey leen rek. Ñooñu moom xooluñu dara. Dóoral ma dóor ñu xeex. Mais am na ñoo xam ne seen xeex dóoruñu pour kaawu ni, dóoruñu pour def dara, mais dañ lay yow rien que pour Voilà.
Dañuy dóor pour téye la à distance. Xanaa genre boobu la Boy Niang.
Non, xam nga man genre la de.
Mais en tout cas yéen a ngi bëree quand même koo xam tamit doole. Kan moo dàq bëre, Reug Reug ak Boy Niang?
Ah.
Kan moo dàq bëre? Dégg nga li ma Waaw.
Reug Reug, Boy Niang. Yow, Reug Reug, Boy Niang ko dàq?
Non, man ma ñëw fi poser question, sinon nga ñëw toog fii sama chaise, man maay poser question. Kan moo dàq bëre?
Grand sœur, Reug Reug, Boy Niang ko dàq bëre.
Ñoom ñaar ñëpp mën nañu bëre. Ah, Sëru bàyyi ma ak moom rek, xam nga day def loolu, dinaa gis mu lay dugal. Kan moo tax da dàq bëre, Cheikh?
Non, xam nga moom boo fii moom boo waxee dañ naan lafañ moom borom mbaam lay faral.
Waaw.
Waaye wallaahi Reug a dàq bëre Boy Niang aller ak retour.
Aller retour ah.
Non, dàqantu kaa bëre de, da kaa dàq bëre aller ak retour.
Loolu loo gëm la nii rek wala bataille psychologique la wala?
Wallaahi lu ma gëm laa wax nii. Billaahi Reug moo ko dàq bëre fuuf.
Moo ko dàq bëre.
Reug nangu naa ne Reug moo gën a dof si mbëri.
Moo gën a?
Dof si mbëri. Combat yam bi ma gën a jaaxal nag mooy ñaari combat yi, combat yam ak Gris 2 ak combat yam ak Elton.
Elton. Lan moo tax combat yooyu jaaxal la?
Combat yam ak Gris 2, daa téye Gris 2 nii. Première bi. Zongale ko.
Waaw, mu mooy.
Bi mu ko zongalee.
Waaw.
Gris 2 dem, mu mel ni lu koy kor, bàyyiwaat kor bi quoi.
Waaw.
Puus ko ñu génn.
Waaw.
Xam nga, après ñu ñëw mu téyewaat ko. Bi mu ko téyee mu defaraat téye bi.
Waaw.
Zongale ko ba ànd ak moom ba Gris 2 tëdd.
Waaw.
Ñu dem, ma ne ko ñuy seetaan làmb ji, ma ne ko mais yow Gris 2 bi nga ko njëkkee xëcc nii ba zongale ko.
Waaw.
Bi muy dem mu ne ah, ma ne ko bi nga ko koree rek da ngaa waroon a yóbbu yokk kor bi tuur ko. Mu ne ma Seex wóorul foofu daa bëri suuf te poids lourd la, mun naa kaa tuur ñun ñaar ñu ànd. Te mun naa kaa jiitu.
Parce que équilibre bi.
Équilibre bi. Comprendre nga? Imaginer loolu combat ak Elton. Ñuy bëre avant combat bi, comme dañ lay wax ne la combat bi nii ak nii lay demee.
Waaw.
Ma ne ko sa waay combat bi dina metti de, mu ne ma maa la ko gën a xam.
Waaw.
Xam nga. Mu ne ma dinaa bëre.
Ren dina bëri yoo xam ne.
Man daal fii laa koy waxee, maa ngi koy wax Baye.
Sama patron moom dinañ ci jàpp.
Maa ngi koy wax Baye, maa ngi koy wax Alburax, maa ngi koy wax Gaston Production.
Oui.
Ba ci kii, ba ci promoteur bees bi doog a dugg nii.
Waaw.
Maa ngi koy jooy vraiment dafa war a bëre. Bëre bëre war parce que ci làmb la bokk.
Mais un mot ci combat Boy Niang ak Reug Reug balaa ñu dem ci rubrique du jour. Waaw.
Waaw, muy combat bu de passage may nuyuwaale Kanji mi wax léegi ak waa ETDR yëpp. Ma bokk ñoom groupe nag. Ñoo bokk ñoom groupe ETDR, les experts. Waaw, may nuyu ña fa nekk, abu mi xam la may wax, may nuyu grand Dioga, grand Ray, di nuyu Kanji moomu, di nuyu waa vraiment ña fa nekk ñoom jëliwaat rek waa ETDR yëpp ak ñoom Góorandooy, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Bon, muy combat boo xam ne daanaka Cheikh di côté na combat ba pare parce que Boy Niang combat bi da koy mathématique. Mathématicien la. Waaw, moom li Cheikh wax effectivement, Cheikh moom xam naa jàng na waa ji. Si jàng nga waa ji. En tout cas mu nekk combat boo xam ne nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm salaam rek, benn ndog bañ ci amaat. Parce que rapport lamb dafa metti, man chaque jour laay wax rapport lamb man dama ko ragal. Baaxul. Rapport lamb dafa metti metti metti, foo ko takk wees na ko Cheikh. Man bëriwuma. Mais rapport lamb beneen affaire la. Yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam. Vraiment kenn benn ndog bañ am. Muy promoteur bi ñëpp jàmm am, ñu bëre ko ci jàmm. C'est le meilleur gagne, kenn ku ne war a seeti waat leneen. Comme bu yàgg baaxul.
Daan ko jël bu leer.
Ah waaw, man de c'est le meilleur gagne.
Déet, bu loolu si soo waxul.
Waaw, bàyyi ko foofu rek.
Soo waxul loolu de. Bu fi dugal si Waaw, loolu am na solo.
Waaw, bàyyi ko foofu rek.
En tout cas daal, On a hâte d'y être.
waaw.
Combat la boo xam ne bu xaw a yàgg la. Ñaari certificat médicaux génn nañ si. Ñaari certificat de guérison génnaat nañ si. Kon nag yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm incha allah. Te kenn bañ koo bañ a tardé vraiment, muy combat bu ñëpp di xaar parce que tamit rek dafay ubbi lu bëri ah. Combat bu buñ bëree ba noppi, dina am yeneen affaire yu ubbeekuwaat ci làmb. Mais xam ngeen ne rubrique du jour balaa ñu jàll ci Diop 2, xam ngeen ne tey le 7 octobre. 7 octobre dama xamul Sóoru Fall loo ci jàpp.
Dara.
Yow tamit date yi da ngay faral di jàpp de date.
7 octobre xanaa kii abu ewet na moom, maa ngi ni Alburax ak Cheikh.
Yaa ngi Cheikh, loo jàpp ci 7 octobre?
Ah, amu damaa xam.
Doo xam. Ah waaw, parce que 7 octobre bi moom tey moom Mohamed Ndao Tyson la, ñaari 7 octobre yëpp. 7 octobre 1996 si la Mohamed Ndao Tyson daanoon ki nga xam ne moom mooy Alioune Seye. Ah, ndem si yàlla de ah. Kii le 7 octobre tamit 2000 si la daanoon ndem si yàlla Mor Fadam. Mooy seen premier combat ba Banjul.
Banjul, ok.
Dañoo bëri Banjul, ñu ne leer nag nangam, ñu indiwaat ko Dakar. Boobu Banjul moom Bakaaw maa ngi woon stade.
Ok.
2 heures si ngoon laa dem yóbbu sama cere ak nangam.
Mais man maa nga fa woon.
Bon, yaa ngi fa woon. Man moom fekk na ma stade parce que dafa fekk ma nekkoon Banjul, ma ñëw dagg billet ñëw seetaan.
Yow lamb yi naan defe naa bari na de.
Ah.
Lamb yi naan bari na de.
Bari na de bu ay Bu ay berseeg yëpp, waaw.
C'est que booba nag xamanteeguñ quoi. Berse ñoo ànd.
Berseeg yëpp ñoo ànd, Macha allah.
booba ñoo ànd.
Kon donte nag du ñu indi combat yi. Xam ngeen li ko waral.
Waaw, non,
mais ñu fàttali ko Mohamed Ndao Tyson, xool ko tuuti rek si tuusam ak dugg si làmb. Ñu daal dañuy bu yembee rek nayim ak voilà, xool ko ñëwaat.
Doole te diis na, macha allah. Te it mën naa bëre te loxo ba diis na. Reug Reug nag moom kenn du ko wax. Stade bi tey daa rafet. Nee naa la kay lig ko lay làmbam ji moom. Léopold Senghor ren événement bu ne am na fi. Waaye tey jii nag moom ni mel ak mbooloo moom mu ngi door a am. Waaw, lii gëj naa am. Stade bi boo xoolee tey fépp am nit. Balla Gaye mobilisé, Bàyyi leen yaaba ji te laale. Waaw, wax na dëgg, laale de, laale de daa gën a wóor bañ a laale, ndax bu nu laalewul jël du am. Ñoom ñaar di ngeen dóorante mbaa ngeen bëre. Reug Reug nag, adversaire yi mu daan am daa mel ni bokkul ak kii tey, ndax boo xoolee ñu daan ñi mu daan ñu ci bëri bëriwul ak ñoom temps bu toll nii. Waaye nag Elton ku jàkkaarloog moom pexe koy daan ak i nax, waaye de su ko jaay doole yaakaar looloo koy daan. Déedéet, mbër bu ñuy nax la ca zone B. Maa ngi leen di nuyu, du mën a ñàkk samay waay la, ñoom Maxtaar, Sidi, Ibrahim, waalo waalo kenn xaadim fàtte. Daw na jël ko moom Reug Reug, daw na jëli Elton. Fu mu jëm ak moom, fu mu jëm ak moom? Daw na jël ko, jàppante jàpp. Reug Reug ñaari loxo yi jàpp, Elton benn loxo droite la jàpp. Malick Ngom ak leen di yër ak fu ñu jëm. Lu ko Reug Reug bëgg a def, lu ko Reug Reug bëgg a def, ndax dina sotti? Reug Reug li nga bëgg. Ahmed Jaxate la wàllu Reug Reug Elton jàppante nañu. Waaw, Karim Rim Ka, Reug Reug ak Elton jàkkaar jàppante nañu, ñu ngay bësante. Waa Samba Kara, Elton ak Reug Reug jàppante nañu. Samba ñu nga ca de. Waaw, ñu nga jàppante, jàppante bu wóor, jàppante bu tara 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 tara. Waaw, ñoom ñëpp ci ndam lañ jóge.
Voilà, kon mbokk yi, loolu moo xewoon le 31 juillet la woon ah, loolu 2011, combat Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moom mooy Tyson. Gis ngeen ko moom Ndandaw Tyson, nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci làmb. Sowru Fall, un mot par rapport à Tyson quand même.
Waaw, mu nekkoon aussi grand champion.